Penda Ndiémé.
Ah, xam nga bañ a wax.
Waaw, mais Abbas, da ngay leeral aussi.
Conseil économique, social et environnemental.
Boo lee da ngay leeral aussi.
Waaw, moo tax ma ne conseil économique social et environnemental. Mooy Penda Ndiémé. Yaa ngi dégg dossier boobu.
Waaw.
Ak yeneen ak yeneen yu dul jeex. Mais léegi man, je veux, en tant que citoyen sénégalais, dama bëgg xam dossier yooyu fan lañ ci toll. Buñ ko transmettre, ñu xam kana ci def, lan la ci def ak nan la ko defee. Ñu passé étape boobu, ñu jublu ci leneen. Mënuñoo nekk depuis presque 2 ans ñu nekk ci ay dossiers rek te benn leerul.
Ba kañ?
Dégg nga dossier wu kii bi, naka la tuddatin la, mooy affaire pisciculture bi. Ah, mooy, mais te kii suñu waaj, suñu grand bi nekkoon fa la.
Agence nationale ah.
Aquaculture.
Aquaculture.
Ah, ak yooyu yëpp tout. Ah, donc pour man daal, yaa Moussa.
C'est important.
OFNAC am na liggéey gu rëy. Nañu jublu ci liggéey bi.
Alors Abbas.
Waaw.
Ñu continuer, ñu nit ñi xam les membres de l'OFNAC. Ñu Ñu mën a bàyyi
Waaw.
Waaw, terminer foofu, après ñu ñëw ci voilà.
kilifa gi mu mën a rebondir foofu.
Gan gi mu rebondir ci OFNAC juste.
Alors ginnaaw ba Moustapha Ka moo nekk président bi, Birahim Seck vice président, madame Khadijatou Ba, expert en suivi évaluation, monsieur Samba Bari, membre de la société civile, monsieur Malal Fall, magistrat, monsieur Mademba Gueye, magistrat, monsieur Abdoul Aziz Daba Kébé, professeur agrégé des facultés de droit, monsieur Birane Niang, magistrat, monsieur Mohamed Bachir Niang, professeur agrégé des facultés de droit, monsieur Charles Didier Ngane Ngathie Senghor, magistrat.
Magistrat mooy
Ñoom ñooy 12 personnes yi nga xamante ne ñoom ñooy composé OFNAC.
OFNAC bi, macha Allah. Soxna Lalla.
Kon ay professeur la ñu jël, société civile ak magistrature.
Magistrature, waaw.
Ñetti corps yooyu ñoo composé les 12 personnalités
composé.
Yi nga xamante
yuy diriger désormais l'OFNAC.
Macha Allah.
Yàlla na Yàlla defal ndam ci yéen bi xam ni Sénégal yaakaar gu rëy la sas ci ñoom. Nañu def seen liggéey. Bu leen ko président xañ, bu leen ko premier ministre xañ, bu leen ko président assemblée nationale xañ, nañu liggéey, ñu ñoŋal xar kanamu Sénégal. La responsabilité leur appartient.
C'est important. Waxtaan bi dafay dox di wéy. Lan la xam naa ci kanam di nga dikkaat ci internautes yi.
Waaw, instant yi ñoom tamit ñu foo ñu nuyu leen, ziar leen internautes.
Voilà, vous êtes plus de 2000, bientôt ñu dugg 3000. Mais tey nag bëgg naa ak gan gi moom ngeen àgg ba 5000 à temps réel.
Est-ce que
Alors
Waaw, ñoom Amir.
Wàllu OFNAC bi, sa njàngat gi laataa ñuy dugg ci point bi nga xamante ni tam bokkoon na ci li premier ministre souligné, muy wàllu justice bi ci seen taxawaay ak seen démarche.
Waaw, gannaaw bi ñu rafetloo rek ci démarche bi ñu jël te nga xam ni loolu la ñu waxante woon ak Sénégalais yi, OFNAC dafa di kuréel boo xam ni dafa am indépendance, dafa am autonomie. Moo tax ci tànneefu ñi nga xam ni ñoo war a nekk foofu, war nañ ko jël, war nañ jël démarche boo xam ni démarche de transparence la, d'équité. Te yaakaar naa ni loolu moom ba fii ñu toll nii ça va. Maintenant ñu mën ci ràññee aussi Biram kii Biram
Biram Seck, Birahim Seck.
Birahim Seck.
Waaw.
Mu nekk koo xam ni dafa mës a xeex ngir ger jóge fi, te discours am mës a changé. Ñu koy ñaax rek mu gën a dolli li mu doon def. Bu doon 10 la, mu def ko 20. Parce que fi mu nekk la position bu am solo la, te soxla nañ ko fa. Bu président bi doon def sax lu naka sudul noonu, moom mun na fa tax mun nañu ñu teewal foofu. Mais gëm naa ni ñi fa nekk ñëpp am nañu intégrité. Loolu laa jàpp ba keroog nag ñuy gis ni ki fi nekkoon wala ñi fi newoon ni ñuy doxalee noonu lañ continuer di ko doxee, parce que warul am continuité, moom dafa war a am rupture totale ci ni mu doon doxee. Ba pare gën a ubbil seen buntu citoyen yi, di fullaal bépp question boo xam ni citoyen andi na ko fa. Waaye bu citoyen yi ñëwee porté fa plainte, ñu ni kat ah lii benn mairie la, benn gox goxaat la fële ci Tambacounda wala ci Bakel, duñ ko traité, problème am na. Léegi nag ndax dinañu liggéey, ñu ngi leen di xaar ci terrain boobu, ndax loolu la Sénégalais yi di xaar ci nguur bi nga xam ni moo fi toog. Beneen bi mooy Kaaw Embalo moom lu doy waar la, c'était un scandale en fait. C'est-à-dire le fait, c'est pas parce que ñun dañoo bokk ci nguur rek dañu war di noppi rek. Même bu su ñi ñu jiite sax bu ñuy def yenn yi, bu juumee sax ñun duñu wax dara quoi, di tàppale. Tàppale moo fi amul. Gis nga Embalo, damay fàttali Embalo ci boppam, gannaaw bi mu dissoudre assemblée bi ñu ko gagné, lii da koo njëkk a def, ñu bàyyi ko, bàyyi mu jàll.
Forfaiture bi tàmbali.
Dafa dem prétexte coup d'état, ne coup d'état mooy waaj a am, Mu am ñu mu jàpp rek, tëj leen, après dissoudre assemblée. Loolu la def parce que assemblée boobu moom amu fa majorité. Mënul tànn premier ministre bi. Ñu dox ay at si kanam, élection bi war a jot, mandat bi jeex, mu ne moom organisé wul. Ñu laaj ko lan la, mu ne moom parewul daal. Après mu waxu xaalis, wax leneen ak leneen, tappale rek. Ñu seetaan ko, CEDEAO deful dara. Ñu yónnee délégation CEDEAO, mu dàq leen ci biti. Fa la ñu waroon xam ni kii parewul pour jóge si nguur bi. Organiser élection, mu xam ni gagné nañ ko, comme li ko Abbas waxee rek, mu fexe ba ki nga xam ni moo nekkoon, maanaam moom moo koy garder sax daanaka. Parce que moo jiite ñi nga xam ni ñoo nekkoon présidence, bokk ci armée bi, mu tayle leen affaire bi quoi. Am na sax ñoo xam ne dañ ne woon dafa woo ki gagné sax, ne ko danga may fexeel daal, dinaa la jox sa victoire, waaye fexeel ba nommé ma
nekk premier ministre.
Kooku ne ko non, déet, duñu marchander. Mu ne kat comme demee na noonu, dama koy jox samay xarit les militaires la, ndax bu leen fàtte ni Embalo ci boppam militaire la. Ñu bëri dañ ko fàtte, mais militaire la. Te bi muy nekk militaire aussi, il n'était pas intègre, tappalekat la. Lii la musa dox, ci lii la musa dox. Kon kooku mënul sacrifier élection wu Guinée yi fële, mu ñëw Sénégal ñu ko fi accepté. Coup d'état boo xam ni da ngay woote téléphone, yaa ko yëgal nit ñi.
Ba pare ne leen tirer leen ñetti balu fetal ci ñetti angle.
Loolu kay ay caaxaan la.
Vraiment, taxaw leen ngeen tirer ñetti balu fetal. Parce qu'on n'entend
Moo tax daal ñun dañ koy ñaawlu. Heureusement defu fi sax 24 heures. Dem na yoonam. Te xam nga fu mu dem? Congo Brazza. Kooku moromam la ci gestion.
Denis Denis
Ndax Denis Sassou Nguesso def na lu ne. Lu mu deful amul. Donc kooku mu ngi pratiquement ay 40 ans de pouvoir. En tout cas li ko jege. Boo ci boolee nag li nga xam ni nekkoon na fa ay xawma ministre ak lan, boo ko boolee, est-ce que matul 50 ans? Da ndax Sassou Nguesso dafa njëkkoon a ñëw dem, ñëwaat.
Dellu si waat.
Mais bi mu ñëwaatee rek, li mu fa def mat na 30 at. 30 at war na koo mat wala lu teg sax. Ay 37 ans da koy def. Kooku boo ko génnee ci dundu nit, dara desu fa. Daanaka ñoom bi ñuy am ay 20 et quelques années lañ dugg palais, mu bëgguñu faa génn, jugewuñu fa ba tey. Maanaam ci palais lañ màggee. Sa giiru dund yëpp nga bugg ko def ci nguur, loolu ban façon dëkk la? Afrique war na dépasser niveau boobu.
Exactement.
Embalo demul Mali, demul feneen, ah, dafa dem ci ay moromam. Moo tax ñun dañ jàpp ni bu fi toogoon tuuti rek, benn ñaari fan rek, ñetti fan rek, day tilimal deru président Bassirou Diomaye Faye. Ak nu mu ko bëgg-bëgg ni ñu nekk ay frère, buñ ci boole leneen tàppale, kenn mënumaa gëmloo ni Embalo mooy sécuriser Casamance. C'est pas vrai. Ce discours-là est un discours faux, archi faux.
Absolument.
Embalo bu fa nekkee fee day stabiliser rébellion yi. Ban rébellion? Ay caaxaan la. Avant Embalo am na ñu fi yoroon Guinée.
Mais yow sax tu es bien placé tu es bien placé pour wax ci en tant que enfant du Sud.
Après lui, am na ñu ko yor. Man may Casamance. Ma xam ni man la paix en Casamance ne dépend nullement de qui doit être président en Guinée-Bissau.
Voilà, en tant qu'un enfant du Sud.
C'est pas vrai. Yooyu yëpp calculer nañ ko ba sonn, trouvé wuñu. Ça fait maintenant plus de 40 ans. Il faut qu'on trouve d'autres alibis. Mais mënoo ma justifier ni dañoo confisquer ay suffrage u nit, tànneefu nit ñi, ngeen ko bëgg ko justifier pour des questions de sécurité.
Loo ci xalaat yow?
C'est pas vrai. Ndax Embalo mosu leen ko wax. Kon ñooñu ñuy wax noonu yëpp dañuy wax ci kii rek, mais seen dañuy inventé rek.
Ils ont plutôt alimenté le conflit.
Embalo yónniwul kenn. Embalo yebalul kenn. Te xam ngeen ni Guinée, c'est une plateforme pour la drogue. Drogue Afrique de l'Ouest, Afrique centrale, Afrique fépp fa lay transiter.
Transiter.
Drogue Europe sax day ñëw ba foofu doog a dem.
Plaque tournante la.
Mais moom wax na ko sax.
Nga ne ma.
Parce que bi ñuy justifier coup d'état bi, lu ñu wax, nee nañ dafa am ay baron de la drogue ak ñeneen ñu bëgg déstabiliser réew mi, bëgg déstabiliser processus électoral bi pour que ñi war a falu war bañ a falu. Waaye yéen militaires yi, yéen boo leen ko yëgee, luy seen taxawaay, lu war a doon seen taxawaay mooy ngeen xeex loolu. Mais ngeen tànn daal lu gën a yomb daal mooy jël nguur gi. Jël nguur gi da koo régler. Yéen ñu yebal leen, ñu teg leen fa pour ngeen sàmm kaaraange dëkk bi. Yéen a war a taxaw jàmmaarloog ñooñu ba keroog processus électoral bi di jeex na. Processus électoral bi ay quelques heures moo si desoon. Bu ne suba la, maanaam tey lañ war a joxe résultat, ñoom ñu arrêté ko. Ay quelques heures moo desoon, waa ji dugg salle annoncé résultat yi. Waaw, loolu ñooñu mënuñ ko sécuriser ba mu am ñu am président bu bees mu joxe ay directives. Baron de la drogue yi xanaa léegi lañ leen xam. Embalo li mu fay nekk yëpp, baron de la drogue yaa ngi foofu, bandi yaa ngi foofu.
Fa la drogue Afrique yëpp fa lay jaar.
Est-ce que sax bokku ci? Est-ce que moom bokku ci?
Mais Nee naa la Embalo saay-saay la mës a doon. Saay-saay la mës a doon ba muy nekk président. Avant muy nekk président loolu la doon, bi muy nekk président gis nga ni mu yore. Jaar na, ce sera le président qui aura fait le séjour, un séjour où il peut remarquer, ou bien bu ñu ko remarqué ci affaire saay-saay rek la, mooy dàq élection. Ah, te ñun loolu lañ fi xeex. Ñun ay nit dee nañ fi pour ñu bañ a dàq élection. Ñun mënuñu jël koo xam ne day dàq élection, ñu koy héberger suñu dëkk. Loolu mënul nekk.
Nangu ko.
C'est pas possible.
Ndokk bi mu demee. Mais balaa ñuy jàll ci yeneen point yi, da nga wax lu am solo en tant que doomu sud bi, nga am loo laal ci rébellion bi, laal ko ci Casamance, te bëgg-bëgg sénégalais yépp mooy plus jamais yi fa daan xew xewati fa. Nga ne Embalo mënta régler problème boobu, mais yow ma fa dëkk, ndax da nga am loo ci xam wala ay piste de solution laataa ñuy jàll?
Bon, piste de solution moom bari na, waaye li ma mën a wax mooy guerre bu amee, li ngay njëkk a def, da ngay réparer ñi nga xam ni ñoo si ñàkk.
Injustice.
Guerru Casamance bi, ñi si ñàkk lu baree bari, ñenn ñi ñàkk nañ seeni doom, seen parents, ñenn ñi ñàkk nañ seeni waajur, mais am na ay biens matériels, maanaam ay tool, toolu darkase, toolu mango, toolu leneen ak leneen. Nit ñi ñàkk nañ fa seen alal, ay nit jóge nañ seen village ndax mii nii ak guerre bi. Li ñu war a njëkk a def mooy réparer ñëpp, déminer Casamance ba pare. Waaye balaa ngay déminer yëpp, dafa am foo xam ne mënoo fa yegg parce que nit ñi fa lañ nekk, mooy rebelle yi. Woote ay waxtaan, ku nekk li mu ñàkk ñu wax la ñaata la, ñu jéem ko xayma, delloo la ko, delloo ñi nga xam ne ñoo fa jóge, ñu déplacer leen, ñu delloo leen. Buñ paree nag, ñu toog sur la table, ñu waxtaan ba juboo. Fexe aussi ubbi benn bunt boo xam ni pour rebelle yi, maanaam lu ñuy wax réinsertion, parce que ñooñu ay doomu réew mi lañ, jógewuñ feneen. Ñu fexe buñ duggaat société bi, métier yi ñi daan exercer ñu exercer ko, ñi war a def entrepreneuriat ñu def ko, ñi war a dugg état sax ñu dugg fa, parce que am nañu ay intellectuel. Ah oui, am nañu ay intellectuel.
C'est important.
Léegi nag, noonu la ñuy résoudre ay conflits. Ci li ma seetlu dans le monde, boo demee Colombie, noonu la fa demee. Dafa am désarmement, après nit ñi booloo, ñi war a dugg, ñi nga xam dañ leen war a recycler ci société bi, moo xam métier bu mu mën a doon, luñ mën rek, wala ñu former wala waat leen, recycler leen, ñu nekk ay civil. Ñenn ñi nga xam ne ñoom bëgg nañ des ba tey ci armée bi, parce que loolu la ñu xam, ñu jéem a xool nu ñu leen di dugalaatee ci armée bi. En tout cas yeneen dëkk yi noonu lañ ko daan defee. Waaye nag bu Casamance bi, man dama jàpp ni ñenn ñi dañ ko defoon fond de commerce quoi, parce que bu guerru Casamance bi gënul garaaw guerru Colombie bi. Rébellion yi am Colombie, Nigéria ak yeneen dëkk yi, bu Casamance bi gënu koo garaaw de, parce que boobu c'est des millions de morts la ñuy compter, des millions de morts. Feneen ak feneen rébellion am na fa teg, même Espagne amoon na rébellion ak feneen ak ba nii may wax ak yow, am na dëkk yoo xam ni ba tey mu ngi am rébellion. En réalité rébellion mu ngi fépp dans le monde entier. Boo naroon compter zone yi nga xam ne dafa am rébellion, maanaam ñoo xam ne d'accorduñ ci ñu yoree dëkk bi. Premier problème rébellion lan la? Mooy ñi jiite, ñeneen ñi nangu ñu jiite leen, ñu ne leen léegi dañuy xaaj dëkk bi. Mais nag cause yi ba fa bari selon dëkk yi. Am na ñoo xam ni li ko waral mooy stigmatisation, ñenn ñi ressources yi nuñ ko yoree woon. Xoolal Soudan, ñaata yoon la xaaj? Dafa njëkk a xaaj Soudan du Sud ak Soudan arabe. Ñu dem ba ci biir Soudan du Sud sax, ñoom seen biir ñu am problème.
Macha Allah.
Beneen Soudan bi ne ci kaw aussi, ñoom itam fu mu ne nii ñu ngi reyante. Donc souvent ay mécanisme la yoo xam ni dañ koy bàyyi mu traîner.
Macha Allah, voilà. Kenn xamul.
Après benn moment mu explosé.
Abbas, vite fait, bu fekkee dafa am loo ci yokk rek, 2 minutes rek, ñu jàll ci justice.
Damay yokk rek, même Guinée 2012 defoon nañ fi élection. Même parti bi la concerné, PAIGC, seen candidat laata bi ñuy dem deuxième tour moo nekkoon favori, ndax opposition yëpp dañ ko waroon a faral. Lu ñu def mooy dañoo def coup d'état. Boobu itam président bi fi newoon moo ko def, orchestré ko, ñu def coup d'état, toog 2 ans de transition, yaakaar ni peut-être résultat yi day changé waat.
Texte bi waxul.
Bi ñu ñëwaatee ñu bàcc leen.
Gouvernement.
Lii c'est pas la première fois.
Jàpp nañ ni Ousmane Sonko.
Donc ay tappale la yoo xam ne yàgg na Guinée. Ku xam Guinée Bissau yàgg loolu yàgg na fa am.
Man nag
Ay coup d'état tappale, c'est pas la première fois. Bu 2012 bi tappale la woon.
Waaye du ma koo xam ne nag.
Internautes yi, xam ngeen njiitu gouvernement bi am solo, am loola.
Honorable Tafsir Thioye day ñëw fii wax xalaat yu leer nañ, teg ko ci xam-xam ak chiffre, ñu tontu ko ci Loola.
Explication bi, mais amati na solo, monsieur Ansou Samb.
Ku ñëwee noonu rek ñu ñëwee noonu.
2 minutes rek laata.
Waaye përti përti bi moom ku fi ñëwee
Bañ a àgg 2 minutes.
Allez-y.
Parce que li mu doon wax ci wàllu paix en Casamance bi, yaakaar naa ni que ni il est à saluer le plan Diomaye pour la Casamance. Tey jii Dans l'objectif.